Ànd ak programme seen télévision Jéeri Jéeri TV, ñu dikk ak yéen ci xibaaru digg bëccëg bi, jagleel ko li nga xam ne rek mooy njàngatu bés bi. Tey mu tolloog àllarba 26 ci weeru mai 2021. La ca gën a fës nag bokk na ci wàllu wér-gi yaram. Ñu fas yéene dikk ak yéen ci communiqué bi bàyyi ko ci ministère de la Santé et de l'Action sociale. Niki noonu dinañ ñëw ci wàllu politique, wóyali ba ci li nga xam ne moo ñeel koom-koom di économie, daal di dikk ak yéen tamit ci li nga xam moo ñeel wàllu caada ak cosaan, daal di dikk ak yéen tamit li jëm ci wàllu divers di xew-xewu jamono, ndar kepp ak li nga xam ni mooy tàggat yaram. Comme ni ma leen ko waxee ci boppu xabaar yi, dañ koy daal di doore ak communiqué bi nga xam ne dana wadd bàyyi ko saa su ne ci fi nga xam ne mooy ministère de la Santé et de l'Action sociale, ñeel communiqué bi nga xam ni dana yegge askan wi fu tolluwaayu feebar bi. Tey nag communiqué bi mi ngi toll ci 451 numéro, maanaam 451 bi nga xam ni mbas mi dugg na ci Sénégal ci 2 fan ci weeru mars atum 2020. Communiqué tey bi nii la tëddee ci 1102 tests réalisés, maanaam 1102 doomu aadama yoo xam ne nemmeeku nañu seen wér-gu-yaram. Lu tolloog 23, maanaam 23, ñoom ñoo ci amee lii di doomu jàngoro bi. Mu tolloog taux de positivité boo xam ne ji ma nga ca 2,9%, maanaam 100 boo jël ñaar yi ak lu taftal jot nañu laale ak lii di doomu jàngoro bi. Nii nag lañ ko teqantelee: lu tolloog 10 cas contact suivi, maanaam 10 nit yoo xam ne ji amee nañu doomu jàngoro bi gannaaw ba ñu laaleek ñi nga xam ni jotoon nañ ko am. Li nga xam ne moo jëm ci transmission communautaire, toll nañ ci 13, maanaam 13 yoo xam ne ji amee nañu doomu jàngoro bi, mais xamuñu fu ñu ko jëlee wala ku leen ko wàllee. Ci bésu tey bi nag, lu tolloog 20 patients, maanaam 20 doomu aadama, ñoom jot nañ ci wér ba dellu seen i kër ak seen i njaboot. Ni ki bésu tey bi, ci communiqué bi, lu tolloog 6 cas grave la ñu jot a enregistré, maanaam 6 nit yoo xamante ni ji feebar bi sonal leen ba ñu yóbbu leen ci centre de réanimation yi nekk ci biir Ndakaaru ak ci biir réew mi. Tey nag, bésu tey bi, benn ku gaañu lañ ci am, maanaam ku ñàkk bakkanam moo ci jot loru ci li nga xam ne mooy mbas mi. Bi feebar bi duggee ci Sénégal ci 2 fan weeru mars atum 2020 ba léegi nag, lu tolloog Sénégal jot na enregistré lu tolloog 41 181 cas, maanaam 40 000 nit yu toftal 1 000 yu toftal 181 doomu aadama yoo xam jot nañu laale ak lii di feebar bi. Ci ñoom nag, lu tolloog 39 854 wér nañ ci, maanaam 39 000 yu toftal 854 doomu aadama yoo xam ne jot nañu wér ba dellu seen i kër ak seen i njaboot. Ñi ci jot a faatu, lim ba ma nga toll ci 1135, maanaam 1135. Ñi nga xam ni jamono yi ñu ngi ci yoxoy docteur yi ñuy saytu seen wàllu wér-gu-yaram, ñu ngi toll ci 191, maanaam 191 doomu aadama. Ñu ñaan Yàlla rek Yàlla génn leen ci situation boobule. Ministère de la Santé et de l'Action sociale di wéy rek di ñaax askan wi ngir ñu wàccoo ak digal yi di jëm ci mesure barrières yi, lu ci mel ni takku masque yi, raxas yoxo yi ak lu jëm ci produit yu mel ni savon, omo wala ay produits hydroalcooliques yi nga xam ni dañ ko frotté suñuy loxo ngir mën a tàggoog lii di doomu jàngoro bi. Niki noonu, li nga xam ne moo jëm ci distanciation bi, muy soreewaay bi lu tolloog mètre, ñu jéem ko respecté. Ndaje yi nga xam ni xaj na amul farata, buñ ko mënee moytu mooy li gën ngir ñu mën a tàggoo ak lii di mbas mi. Bu ñu jógee ci wàllu li nga xam ni mooy wér-gu-yaram, dañuy xuusale ci wàllu politique. Li nga xam ni moo jëm ci avion président bi nga xam ni jagleel nañ ko ko, muy avion bu bees bi. Avion bu ko fi jiitu woon nag di Pointe Sarène, moom nag lañ ci doon séentu daa mel ni antu na, ndaxte si suñuy xabaar, suñuy confrère quotidien ñoo suñu naataango yooyu ñu ngi xamal ni li nga xam ni mooy avion ba jot nañ ko jaay lu tolloog 5 millions d'euros, mu tolloog maanaam 3 milliards si suñu xaalis. Ka ko jëkkoon a waxaale nag, moom daanaka fayoon na ci lu tolloog 9 millions d'euros, mu ëppoon lool ak njëg gi nga xam ni moom lañ ko mujj jaayee. Kooku nag dafa mujj daal di dellu gannaaw ci njëg googule. Avion bu bees bi nga xam ne nag moom lañ jagleel njiitu réew mi di A320 boobu néewoo, moom nag ñu ngi xamal ni si li nga xam ne moo jëmoon ci commande bi at état bu Sénégal amoon na ko depuis atum 2018. Ba tey li jëm ci wàllu politique, ci audience bi nga xam ni kii di ancien maire bu hôtel de ville de Dakar di Khalifa Sall, di njiitu Taxawu Sénégal, moom nag gannaaw ba mu leen dalalee, mu ngi leen di xamal ni moom tànnul kenn ngir mu nekk ci candidat Maire bu Dakar yi ci élection yi ñuy dëgmal ci mois de janvier 2022, di élection locale yi. Moom nag lam ca xamle mooy du Barthélémy Dias, du Soham Wardini bi nga xam moo nekk ci bopp maire bi jamono yi, du kenn koo xam ne ji tànn na la pour nga nekk candidat ci maire yi bu foofu nga xam ne mooy hôtel de ville. La ca feeñ rek comme lu bees mooy nee na moom daal du nekk di wax ci ñoo xamante ni ji ñi ngi génn di rotal ay kàddu ngir jëmee seen candidature jëm ko ci maire boobu. Loolu ñoom la engagé, ba tax na daal moom da ci mandu. Ba tey ci wàllu politique, ki nga xam ni mooy njiital Pastef di Ousmane Sonko, ku ne xam na ni dafa nekk ci contrôle judiciaire ba nga xam ni dañ ko invité woon foofa ca réewum Lomé niki tey ci àllarba ji la waroon a doon, waaye nag dañ ko mujj gàntal gannaaw ba nga xamee ni requêtem boobu juge d'instruction bu huitième cabinet bu tribunal de Dakar da ko gàntaloon lu ni mel mu bañ a génn réew mi. Terewul kii di Ousmane Sonko ma ngay participer ca waxtaan woowu nga xam ni lañ cay waxtaane ma nga jëm ci li nga xam ne rek mooy CFA bi nga xam ni moom la ñuy maanaam état bu Sénégal di wóyale ak li nga xam ni mooy économie ba ñu ba nga xam ni loolu la cay feeñ yépp mi ngi koy amal par l'application Zoom bi nga xam ni moo nekk ci réseaux sociaux yi. C'est la koy amale mën a jàkkaarloo ñoom ci waxtaan woowule. Li jëm ci wàllu économie, kii di chef de l'État moom it ma ngay waajal tournée bi nga xam ne dina ko amal ci biir réew mi, ci gox-goxaan yu fasanti ko. Dina ko door nag ci 29 fan samedi bii di ñëw lay doon ci weeru mai ci at ci weer wi ñu nekk. Ci loolu nag dina ko wéyal ba 1er juin. Niki gox yi nga xam ne mooy Kaffrine, dana fa dem ngir mën a daloo hôpital bu bees bi nga xam ne mooy hôpital régional bi nga xam ni moom la ñu amal foofa ca Ndukumaan. Li nga xam ni mooy route bi dox diggante Kaffrine ak Ngande tamit dina ko inauguré, ak li jëm ci tamit route boobu nag mi ngi toll ci tolloog 35 kilomètres. Dina bokk tamit ci li nga xam ni rek mooy maanaam ay dox ak économie boobu ci biir réew mi, lancement également bi nga xam ne mooy pôle emploi foofa ca gox ba. Dimanche nag kii di président dina wóyal tournée boobu dem ca Tambacounda, laata muy dem foofa ca Dakar ba ca Médina Gounass ngir siyaare ki nga xam ni mooy xalifa général bu Médina Gounass. Loolu nag dina ko amal ci dimanche 30 mai lay doon. Bu jógee foofu dana dem fi nga xam ni mooy Kédougou. Foofu nag dina fa inauguré hôpital régional tamit bu Kédougou bu bees boobu ak système d'alimentation en eau bi nga xam ne def nañ ko foofu, ak li nga xam ne moo jëm ci travaux de Promovilles foofu, ak li nga xam ni mooy PUDC ñeel tamit maanaam soqali gox boobu, ak li nga xam ni tamit moom lay jeexalee tournée boobu mu nga jëm ca route bi nga xam ni moo dox diggante Kédougou ak Salimata foofoo ca diwaan nga dana ko tamit daloo ngir jagleel ko ñi nga xam ne rek ñooy hôtel 5 étoiles Tamala Beach bi nekk foofa ca Gambia, nga xam ni hôtel bu ñu ràññee la ci wàllu touristique. Moom nag lañ fa gën a ràññee rek mooy maanaam ay maanaam chambre yu takku yoo xamante ni ji lu ci toll ci 3800 chambres première classe yoo xamante ni ji déjà si li ñu jot si xabaar daanaka yëpp fees na, ak lu toll ak 5000 chambres yoo xamante ni ji ay double lii la yoo xamante ni ji ñoom it daanaka yëpp jël nañ ko. Mu nekk ñi nga xam ni maanaam seen poste diisul lool, ñoom lañ ko jagleel. Mu nekk loo xamante ni ji ci wàllu Gambia, ci touriste, ci wàllu tourisme am na fa doole lool ak ci dendu Afrique, ndaxte hôtel bu mucc ci ayib la, hôtel bu taaru la, te ñu bari taamu nañ ko, rawatina ñi nga xam ni ñoo jógee ca bitim réew. Ci wàllu li nga xam ni moo jëm ci wàllu xew-xewu jamono di divers, foofa ca quartier Diacksao nekk ci Malika, ñaari agresseur nag ñoom dañoo mujj agressante seen biir. La ko waral nag mooy gannaaw ba ñu agressé benn ndaw, jël téléphone am ak ay takkaayam, dañu daal di jël téléphone ba jaay ko, séddoo ko. Waaye li indi njombe ba mooy ceenu or boobu nga xam ni kenn ki nga xam ni mooy kenn ci agresseurs yi, ñu koy wax di wuyoo ci li nga xam ni rek mooy turu Fodé, ñu gën ko xam ci alias Fodé Silla. Moom nag dafa daal di jam ñaari coup de couteau, maanaam ñaari paaka la jam ki nga xam ni mooy compagnon boobu tudd Omar. Omar boobu ñu gën ko xam ci alias Pape. Moom nag da ko mujj jam. Ba mu ko jamee ñaari paaka sa la mujj faatu, ndaxte nag dañ doon xëccoo ci li nga xam ni moo jëm ci chaîne boobu, ku nekk ni man maa koy jël, ba sa la mujj kenn ki faat morom mi. Ñu jeexale ko ak li nga xam ni mooy sport di CAN beach soccer, troisième journée bi nag joué na ñi kiy démb. Kii nga xam ne mooy équipe bu Égypte bi dafa daal di dóor équipe bu Seychelles 12 buts à 2.
Mu nekk victoire bu am solo ci équipe bu égyptien yi. Li nga xam ne moo jëm ci diggante Mozambique ak Maroc, Mozambique nag dafa surprendre équipe bu Maroc bi, dóor ko 2 buts à 1. Mu nekkoon match bu métti, bu serré. Ci loolu ba tey, équipe bu Sénégal di xaar li nga xam ni mooy deuxième sortem ni ki ci semaine si bi semaine bi ñu nekk, digganteem ak RDC bu Congo lay doon. Ci li jëm ci équipe nationale bu football, ki nga xam ni mooy Aliou Cissé daal na fésal li nga xam ni mooy 26 joueurs yi nga xam ni ñoo war a jàmmaarloo ci ñaari match amicaux yi nga xam ni Sénégal dina ko amal ci digganteem ak Zambie ci 5 juin bi ñu nekk lay doon. Ci beneen match bi dox war a dox digganteem ak Cap-Vert ci 8 juin lay doon, incha Allah. Li ci jaaxal nag nit ñi mooy Aliou Cissé ci 26 yëpp benn joueur local rek la ci convoqué, muy Pape Seydou Ndiaye bu Jaraaf. Moom nag ma nga cay àddu di xam le ni amul benn discrimination wala benn xàjj ak seen ci ni muy tànn joueurs yi. Mi ngi dépendre rek ci dayo performance joueurs yi ci jamono yi ñu toll. Ba tax na rek li mu def nekkul dafa xeeb ñi nga xam ne mooy joueurs yi local yi, ndaxte bokk na ci entraîneurs yi nga xam ni ñi gën a woo seen i joueurs yi locaux si la bokk. Kon nag mu nekk ñaari match yoo xamante ni ji dina nekk lu am solo ci préparatif yi nga xam ne mooy éliminatoire Coupe du monde 2021. Loolu moo nekkoon xabaar yi, mbokk yi, ci bëccëgu tey bi, jagleel ko jàngatu bés bi. Di jaajëfal toute l'équipe. El Hadj Niang moo nekkoon ci caméra bi, mu kalaf nekkoon ci production bi. Di jaajëfal toute l'équipe, di leen jox rendez-vous suba ci beneen numéro.
Ngir am information yu wér te wóor, abonneel Jéeri Jéeri TV, bës cloche bi.